Bismillahi rahmani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yu Xéewal TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jiital nag ci kàddu nuyoo yooyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kullu murit, te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye ñoo ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yépp kuy dégg suñu kàddu, di nuyu itam mbooleem mbokki taalibe yi, di nuyu njabootu Serigne Touba gépp, di nuyu waa Xéewal TV, tey ñaan suñu borom defal leen jàmm te dolli leen ko. Waaye maa ngi nuyu borom xam-xam bu mag bi nga xam ni lay àndal jotaay bii di Cey Serigne Touba, te tey ñu toll ci sunu septième numéro, muy juróom ñaareelu numéro ci Cey Serigne Touba. Kooku mooy Serigne Saliou Samb. Ma di la nuyu bu baax, Serigne Saliou, te di la ziyaare, te di la ñaanal jàmm, di la ñaanal ay xéwal yu dolliku ak xam-xam bu dolliku ngir sa taxawaay ci réew mi, ngir sa taxawaay ci lislaam ji, waaye ngir sa taxawaay ci yoon wi. Di ñaan suñu borom dëgëral sa taxawaay. Kon nag ma jox la nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi.
Ahasanil baaxi min ashaytaani xinda mamarriya wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya dawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa sukkuuri lil maliki rahmaani wa shakkuuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihil muqaddamaati rabbiya. Washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim dolamu. Barke borom Tuubaa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñiy topp seen bii di Xéewal TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ki sunub nuyoog sunub siyaar Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ko wér, ba yeggale naal yi mu naal, naal yeneen yeggale ko ci barkeb sëriñ bi. Waaye noonu la ñu koy ñaanale it Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakkeem Sëriñ Saliou ak mboolem njabootuk Sëriñ Saliou gépp ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Boubacar, noo ngi lay fay ab nuyoo te di la siyaare, noo ngi lay delloo ñaan yi te ñaan Sëriñ Tuubaa boole nu ko. Yàlla na sëriñ bi dolli sag wér, dolli sab taxawaay, dolli sab xam-xam, ba taxawaay bu rafet bii nga am ci diine ji, am ko ci yoon wi, waaye am ko ci société bi, njariñul ñëpp la. Kon yàlla na la Yàlla aar, sàmm la ba nga yeggale ko ci sa sagu. Noo ngi siyaara nag waa Xéewal TV gépp. Boubacar, maa ngi ñaan Yàlla dolli seeni xéewal. Waaw, wallaahi, Yàlla na nuuruk ñi ko tudd. Xéewal gi daal yàlla na sotti ko rek. Mun samaahu suma. Wallaay ndeysaan.
Kon nag Serigne Saliou, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Ñaan yi itam yàlla na ko bokk.
Amin, barke sëñ bi.
Ñu nekkaat nag suñu huitième numéro.
Juróom-ñaareel bi jotaay.
Ci Serigne Touba.
Ci Serigne Touba.
Li nga xam nag moom lañ jumboon, moom lañ sumboon ci diggante Serigne Touba ak Touba.
Ak Touba.
Mu jur nag ay cëy ci réew mi.
Ci yu rëy.
Ndax Serigne Saliou, xam nga ni boobaak léegi, maanaam émission bi ak seegul, waaye téléphone yi moom, woote yi mi ngi mel ni tulleeg màlle.
Ba tëre yaa ngi feebul saa su ne.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Loolu li wane ni réew mi Serigne Touba da leen a ñor.
Ñoo yey.
Te itam bëgg nañoo jariñu ci wax yi Serigne Touba di wax. Tey nag ci cëy googu loolu sumboon ci jenn wax. Biñ ciy jukki nag, Serigne Saliou, muy cëyu tey bi, mooy wax ak jatal liman bi ndox fin irtada.
Wa xujjatan.
Ala muxaalifin wala.
Wallaahi.
Serigne Saliou, suñu borom daa am nu mu tënkee lislaam. Lislaam Yàllaa ko wàccee, matal ko muy diine. Al yawma akmaltu lakum diinakum.
Wa atmamtu.
Alaykum ni'mati.
Wa raditu.
Lakumul lislaama Diina.
diina. Wallaahi.
Lislaam du diine joo xam ne daa mel ni géej rek, tefes bu la neex dugge.
Déedéet.
Yonent bi ne buniya lislaam ala xamsin: shahadata an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wa itaais.
Wa itaa zakati. Wa sawmi ramadan.
Wa hajjil bayti.
Wal hajjul bayti.
Liman istataaha.
Ilayhi sabila.
Wallaahi.
Alayhi salaatu wasalaam nee na bi Yàlla moomee lislaam nag, daa am ay keno ci biir lislaam. Li ngay njëkk a def mooy profession de foi. Tu Témoigne que Dieu est Dieu et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son envoyé.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla Yàlla, yonent bay ndaw. Boo paree di taxawal julli. Boo paree di sàkk sarax. Boo noppee di woor. Soo noppee nag nga dem aj ji Màkka.
Ndem man nga ko.
Dem man nga ko. Yooyu yëpp nag ay ponk la. Maanaam ay obligation la, ay farata. Serigne Touba nag jukki ci, waxuma la bu njëkk bi, waxuma deuxième bi, mooy cinquième obligation. Nga xam ni farata la boo xam ne wax naa ni da ëmbaale yi des yëpp ci biiram.
Wallaahi, wallaahi.
Suñ borom bi muy wax ci aj Màkka, da ko wutal bërëb. Màkka la ñuy aje jee.
Makka.
Te ci biir Màkka it du xur wala neex aje.
Déedéet.
Kaaba gi ngay tawaaf ak ya ca war yëpp nga def ko. Nga taxaw, nga taxaw fa ba ñeenti ponk yi jeex, sunna yi ñëw.
Yàllaay programmeel boppam.
Yàlla moo programmé boppam aj. Donc mu am localité bu ñuy aje. Espace donc. Waaye aj it dafa am ay normes yu ko régir dans le temps. Sëñ Saliou, Kazu Rajab, Rajab. Rajab ak a tem.
Ak a baax.
Rajab. Weer du ko gën.
Déedéet.
Waaye Rajab nag kenn mënu ci aj Màkka.
Boo ci ajoon doo am aj.
Muharram dara gënu ko.
Wallaahi.
Waaye Muharram kenn du ci aj Màkka.
Déedéet.
Yàlla dama ni, dama leen a tànnal weer wu ñuy aje. Ci biir weer yi ma tànnal leen ci bis bu ngeen di aje.
Wallahi, alhajju ashurun maalumaat.
Wallaay ndeysaan.
Fa man farada fiihinna alhajja fala rafasa wala fusuuxa wala jidaala fil hajji wa ma taf'alu min xayrin yaxlamhu llahu wa tasawaddu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaabi.
Wallaay ndeysaan, yaa ulil albaab nag la.
Kon du heure bu la neex aj.
Du heure bu la neex aj. Am ngeen xel rek tey xalaat. Yàlla li mu wax lépp kon da nga xam ni kon suñu borom daa am nu mu tërale aj.
Am nu mu ko tëralee.
Awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin. Fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibrahima. Wa man daxalahu kaana aaminan. Walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa'a ilayhi sabiila.
Wallaahi.
Hajjul bayti lay wax. Serigne Touba itam bi mu ñëwee, lim njëkk a def mooy loolu Yàlla wax te sunna wax ko. Yàlla ne li tax man ma ni leen dikk leen ngeen aj si, payoorub aj ku dul man Yàlla amu ko.
Amoo ko.
Hajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un ilal janna. Alayhi salaatu wasalaam wax nee na aj gu nangu ku mën a fay ku dul Yàlla amul.
Te xool leen ci yonent bi. Mu wan leen ni muy aje. Ngeen aje noonu.
Du nu mu leen neex ngeen aje.
Yonent bi ne xusoo bii manaasikakum.
Wallaay ndeysaan.
Xool leen ni may aje rek.
Ngeen aje noonu.
Ngeen aje noonu.
Ngeen aje nu mu leen neex. Ndax su ngeen ko defee it du tudd aj.
Déedéet.
Serigne Touba bi mu ñëwee it daal di tontu wa azin fi naasi bil hajj. Suñu borom nag ma defal sama xol bii muy aj Màkka.
Wallaahi.
Ndax am naa ci ngànt.
Ci sama jëmm.
Lépp def ko muy aj Màkka. Nga mu ngi ñu koy junj ci kanam naa.
Wa huwa allazi xiiqa jismi xan siyaaratihi Laakin lisaani lahu kal xalbi sawaaru.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Xam nga ci gën a yéeme sax mooy sama yaram day am na gàllankooru dem fa barab ba nuy aje ji, dem ca weer ya nga tànn. Waaye bi ko sama yaram amee gàllankoor, sama làmmiñ moom ak sama xol mës sa jug ca barab ba di aj. Sawaaru nga xam ne siixatul mubaalaxa la, te bu ko defoon siixatul faahil, ismu faahil day baax, ndax ismu faahil bi mooy saa iru. Saa iru ak sawaaru xam nga ñoo tolloo ci miisaan, ñoom ñaar ñëpp ñeenti araf lan, waaye sim bi dañu sawaaru.
Maanaam day aj rek.
Ab sayaaraakoon laa doon man ca Màkka ci yonente bi. Dem na sax ba yàgg mu ni xayib raja allati yaqlihi fi abadin min xaami xiiqa wa kaana alxajju miisaana. Waaye boobaa xajji bi qalbi taqabal, wallahi wa xajji bi qalbi taqabal wak fi nii xata an wal tax mu say nii wa kammil nii bi ma saana. Man de sama yaram am na gàllankoor te xam naa ne yaa digle aj te xam naa ne war na, waaye sama xol bii mës sa jug di aji, dimbali ma defal ma sama aj gi sama xol bi mu mel ni sama jëm ma dem. Kon xanaa Sëñ Tuubaa dëggal na alxuraan ak sunna.
Sëñ Saliou, ki jàng lii, Alxuraan wax ko, nga wëlbatiku fee, sunna dëggalal la li Yàlla wax. Nga wëlbatiku ñëw ci mbindum Sëriñ Tuubaa mi bind mbind bi, muy ñaan suñu borom aji defal ko xolam ak làmmiñam di aji ndigam am na ci gàllankoor. Sëriñ Tuubaa kon daa jël goppam li alxuraan rëdd, mu bayaat yoon woowu ba mu leer dëggal ko.
Wallaahi.
Fekk sunna rëdd aw yoon. Ñax wu ca xawoon a sax sax mu dindi ñax yi ak sax yaay yi lépp.
Wallaahi, Wallaahi.
leer. Lii alxuraan, lii sunna. Ba ñëpp d'accord, sëriñ bi fël position nag daan ne yi yow suñu borom sama dëkk bii àddina la waxal kat wax xajjatan li man bi dox fi irtada.
Wallaahi.
Wax xujjatan alaa muxaalifin xala.
Wallaahi.
Dëggal aj noonu mu ko dëggale. Daal di wëlbati ko daan ne nag aj kum të kum ku ko tëli.
Ku ci am ngant.
Ci am ngant. Ñëwal sama dëkk bii di Touba.
Boo yegsee.
Fasee ak aj, Yàlla defal la yoon.
Am nga aj gun nangu.
Am nga aj gu nangu. Waa Sëñ Saliou.
Wallaahi.
Jaaxle da ciy jox.
Te dem Touba nag daa jafewul.
Dem Touba waxtu ngay dem dem.
Ndax à péage bi.
Nga xool dem Touba ni mu jàpp ne ak dem Makka ni mu mel, Sëñ Saliou.
Daa métti di.
Gars yi dañuy piqûre lu ne la ñuy dugg.
Di ñaqu.
Waaw.
Am na ñuy entraînement di ngir waajal aj.
Léegi dafa maa ci gis koo xam ne bi mu laata aj toog na daanaka weer woo xam ne Bis ba mu gëjee sport kenn xamul kañ. Waaye bi mu laata aj daa daal di wut blouson.
Wax na dëgg.
Takk ay training am.
Waaw.
Ngoon gu jot mu dem ca terrain ba dem marche. Léeg-léeg mu dem salle. Sa waay looy waaj? Mu ne ma aj Màkka.
Buuxante ba.
Ma ne ko jar na ko.
Buuxante ba daa miti.
Wallaahi.
Chaque jour ndeysaan nga dégg ñu ne di wàcce na liggéey foofa. Yàlla na fa gëj.
Màgget muy dem, mbokk ya dañuy jooy.
Wax na dëgg di.
Dañ koy yërëm.
Daa miti.
Wallaay.
Waaw, nu mitee noonu.
Waaw.
Soree noonu. Waaye paas bi nag. Nga xam ni maanaam da nga ci def lii mu xaalis bu dul jeex.
Léeg-léeg kay tontine yi.
Wallaahi.
Léeg-léeg natt yi.
Wallaahi ndeysaan.
Léeg-léeg kër ga kenn dootu noyyi ba ngay ñëw. Ndax lu ñu yoroon, lu doom yor nga jël ko rek.
Li tax ngay xam ne yombul, da nga naan ñaanal ma ba ma yóbbu sama yaay Màkka. Kon xam nga ne yóbbu gi daa jafe. Waa lu méttee noonu, jafe noonu, Sëñ Tuubaa xëy ni.
Daal di génn position.
Ñëwal fii ci sama dëkk bii di Touba.
Wallaay, loolu cëy la nag.
Waa ma cëy la.
Am na nag koo xam ne bëgg naa xam wax ci. Koo gisul, da koo mënta tëri ci alxuraan ak sunna.
Mooy problème am.
Xool na wax ji, bëgg na Sëriñ Tuubaa. Wekk na ko, gëm na ay waxam. Waaye nag wax ji wut na référence bu koy dëggal ci xolam. Xam-xam. Waaye mënu ko am.
Mënu koo xam.
Mu xool ko ci alxuraan ba mu jeex, mënu ko am. Mu xool ko ci sunna ba mu jeex, mënu ko am. Gaa yi dañuy sonal sëñ bi.
Mu ne ciy gaa yi.
Mu jekk ba yàgg daal di xam ne sëñ bee ko wax. Mu ne ah, kon maa kàllaamu lawliyaa.
Lastu afhamu.
Waaw, ana ana.
Waxum xumu. Daal koy def waxi wàlliyu.
Wàlliyu, def sëñ bi wàlliyu.
Waaw, daal di juum.
Sëñ Tuubaa lu mu wax alxuraan la.
Lu mu wax sunna la. Yaa dul xam.
Nu mu doonee alxuraan.
Ak nu mu doone sunna.
Lu jotaay bi lu ko tax a jóg?
Xanaa di la leeral waxi sin bi. Nan nga koy dégg ci alxuraan ak nan nga koy dégg ci sunna.
Hujjatan liman bi dofin irtada.
Wa hujjatan.
Wa hujjatan alaa muxaalifin xanaa. Nu muy dëppoowee alxuraan ak nu muy dëppoowee sunna. Ci tey gi noonu lay ubbee. Te cëy gi nag ubbi na ay bunt nag ngir laaye biire ko.
Ngir wan ko ko ci alxuraan.
Wan ko ko ci alxuraan.
Ak wan ko ko ci sunna.
Bil nañ ko ay bunt ba muy ñeenti bunt. Yi du jeex. Waaye ñeenti bunt yi nag la cëy gi njëkk a ubbi tey. Waxtaan ca kooka ngir laaye biire ko, mu dégg waxi Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ba noppi dégg ko ci sunna. Kon bismillah, Sëriñ Saliou.
Ah, jërëjëf Boubacar, ci ubbite gu am solo go nga defati ci tey, ci tey gi. Kon wa hujjatan liman bi duhfin irtada xalaa muxaalifin xadaa mooy cëy ji. Mooy képp ku ñëw ci sama dëkk bii di Touba, siyaare si ma man Sëriñ Touba, mel nga ni aj nga ba nangu ko moom, am nga ak aj. Waaw, wallaahi. Waaw, waaw, sun kër ngay romb rek, waa ka si mën bay siise. Romb sin mu dem sama maam ju baax ja. Moo tax ñun waa Njaareem nii, ci aj leen dëkk. Loolu la Yàlla def. Loolu nag lañ ñëw tey ngir waxtaane ko. Boubacar, li ñuy njëkk a dimbalee waa ji, ki nga xam ne jaaxle na ci moo lii nu mu dëppoo ak alxuraan ak sunna, mooy liñ koy njëkk a tàmbalil wax ji. Mooy alxuraan ngir nga dégg ko ak sunna ci lu mel nii, faaw nga njëkk a xàmmee diggante sawaab ak kayfiya. Baynal kayfiyati wa sawaab.
Diggante payoor ak jëf.
Payoor ak jëf. Jëf ak payoor day ñaari bokkul. Jëf domaine u jaam la. Payoor domaine u Yàlla la, borom mbindeef yi. Moo tax jaam day jëf ba noppi tey ñaan Yàlla nangu ko, bu ko nangoo fay ko. Yàlla nag nee na maay fay seen jëf yi, maay fay it lu ma neex ci seen jëf yi, di ca dolli lu ma neex. Loolu Maa koy fay, maa koy faye it nu ma neex.
maa koy fay, maa koy faye it nu ma neex.
Loolu yëfi Yàlla. Moo tax danaan wallaahu hindahu husnu sawaab. Di wax inna Allaha hindahu ajrun xasiim. Fa Yàlla rekk la nekk nag ak payoor gu mag gaa mag ak payoor gu rafet ga. Nga xam ne hinda sarful makaan la, nekkul faneen te du ne faneen ak payoor fu dul fii ci man Yàlla. Kon payoor mbirum Yàlla. Loola tax suñu borom nee na jëf yi ngeen di jëf yépp, li ngeen ciy xaar mooy ma fay leen. Man nag maay fay, maay fayee nu ma neexee. Moo tax boo demee ci suuratu Nuur, suñu borom tagg na ay gaay. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bayhun an zikrillaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati yaqaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar liyajziyahumullahu ahsana ma hamilu wa yasiidahum min fadlihi wallaahu yarsuqu man yashaa'u bi xayri hisaab. Nee na ay gaay yi ngi nii yoo xam ni day njaayante mi, njëndante mi ak mbiri àdduna si yitteelu leen ba fàtteelu leen Yàlla, yitteelu leen it ba fàtteeloo leen jaamu Yàlla, ngir ragal nan bis ba nga xam ni dinaa dajalewaat jaam ñépp ak ci seen mbir. Nee na moo tax ñi ngi góorgóorlu ci li ma leen digal ci wàllu jëf, ngir di ci yaakaar ma fay leen. Laam googu laamuk taxlil la. Li yajziyahumullah, ndax laam daa bari àtte, ngir di yaakaar ma fay leen seen jëf ji rafet jan doon jëf. Yàlla nee na maa yor pay ga, waaye wa yasiidahum min fadlihi, maay dolli it ca payoor ga lu ma soob ci sama ngëneel. Daane wallaahu Yàlla yarsuqu man yasaa'u, mooy wërsëgale ak pay ci num ko neexe ku ko neex, bi xëyri hisaabin, te kenn du ko réglé nag, Yàlla rek la.
Kon foofu suñu borom dafaa leeral diggante jëf ak pay.
Kon foofu la loolu la leeral ci diggante ci payoor. Ci payoor muy sawaab.
Ci sawaab.
Xanaa loolu tax muy wax ni inna Allaha la yazlimu misqaala darratin wa in taku xasanatun yudaa'ifha wa yuuti min ladunhu ajran azima.
Ajran xasima.
Daana Yàlla de moo leen digal ngeen ñuy jëf. Waaye suñu borom nag du leen tooñ moom. Nee na Yàlla du tooñ kenn ci jëf.
Déedéet.
Nga jëfal ko loolu la dul fay. Li nga jëf dina la ko fay. Suñu borom moom yi moom ngeen di jëfal jenn jëf mu ful jëf ci. Su ko neexee def ko ñaar, wa in taku xasanatun yudaa'ifha. Waaye Yàlla moom yi itam wa yuuti min ladunhu nag Ajran aziima.
Min ladunhu.
Bu leen fayee ba noppi neexal gi, neexal gu màgg gi. Ajran waaye aziman gu màgg gi. Nee na nag min ladunhu ci Yàlla lay tukkee. Nekkul ci loxol ma Sàmba, nekkul ci loxol ma Demba. Kon li ma njëkk a jàng foofu mooy payoor lu tinkeeku la.
Lu tinkeeku la.
Coobare Yàlla lay dox.
Ci coobare Yàlla lay dox. Dégg nga sax moo wax ni jaamu Yàlla gu ngeen mën a defi noonu laa cay doxee. Inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa xalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura waaye li yuwaffiyahum ujurahum wa yasidahum min fadlihi innahu xafurun shakur. Jaamu Yàlla yi ngeen di def yépp foofu daal lim ay gaay yu sax ci ay jaamu Yàlla, jàngal Alxuraan, di julli, tey leere seen alal di ko bokk ak mbindeef yi. Suñu borom ni seen jëf jooja daal du sooy, ndax man Yàlla maa moom payoor te fas naa la yéene leen a fay, dolli leen nit la ma soob loo xam ne sax jëfuñ ko waaye maa koy def ci sama coobare. Àgg na sax ci misaal ni muy doxee ci payoor nu mu ko neexee. Gis nga masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin batat sab'a sanabila fi kulli zunbulatin mi'atu habba. Lu mu ca teg wallahu yudaaxifu liman yasha wallahu samiun alim. Nee na gaa yi dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, ni may yore mbirum payoor tax na ku def benn dama la koy fulal ba muy 100, ba yàgg sax mu ne déedéet dinaa ko fule sax nu ma soobee, mën na ëpp ay junni, mën na ëpp ay milliards. Ci dugub nga xam ne benn pepp nee na nga am ci 100 pepp.
Kenn du xam ñaata pepp nga jël mujj am.
Gis nga wallaahu yudaa'ifu liman yashaa googu, xam nga lu mu fasiroon yi wax li xayril munfiqi fi sabilihi, nee na tënkuwul rek ci sax dépasse alal ci yoonu Yàlla, mboolem tiyaabay jëf yépp suñ borom a yor pay di ko paye nu nga ko soobee Boubacar.
Kon gis nga ni kon diggante payoor kon.
Diggante payoor.
Kayfiya. Ndax indi nga payoor, indi nga kayfiya. Léegi kayfiya bi kon mooy lan?
Kayfiya nag mooy jëf. Jëf ju ne nag suñu borom moo ko digle, daa am num diglee nu jëfe ko nii. Kon jëf-jëf te jëfe ko niin ko diglee, loolu mooy kayfiya. Wa qul ihmalu
Fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wa saturadduuna wa shahada bima kuntum
wal muminuuna ila xaalimil xaybi fa yunabbiukum taxmaluuna. Gis nga yónnente bi waxal gaa yi nan jëf ñoom.
Kon jëf ci nit ñi la dépendre.
Jëf ci nit ñi la dépendre.
Waaye niñ koy jëfe nag ci man la dépendre.
Ñu ngi koy jëfe nag ci man la dépendre. Julli leen waaye du num neex jullee.
Te mu ne sallu kama ra'aytumuni an usalli.
Kon nag Yàlla digle julli.
Yàlla nee na taxawal leen julli. Waaye julli leen ni ngeen ma gisee may julli man yeneen ci.
Alayhi salaatu wasalaam. Jaamu Yàlla yëpp noonu la mel. Xusoo bii manaasikakum, aj màkk gi nu toll. Dañuy aj leen ndax wa asin fi naas bil hajji. Waaye nag aje leen ni may aje.
Aj leen day tàmbalee ku ne xool nu may aje.
Waaw.
Mu ne def leen naan aj leen ni may aje.
Xool leen ni may aje.
Kon kayfiya gi Yàllaa ko rëdd. Dénk leen nag ngeen suivre kayfiya gi.
Ñu suivre kayfiya gi. Léegi nag waxi Sëñ Tuubaa ji boo xàmmee kayfiya muy jëf ci ni ko Yàlla diglee, ku ne xam ne aj Màkka jàngale nga ko léegi. Barab la, dëkk la, ay farata la, ay sunna la, fu ñu koy defee la, ay waxtu la. Loolu mooy kayfiya ba. Waa ji nga xam ne dégg na Sëñ Tuubaa ne boo ñëwee Tuubaa am nga aj, jaaxle na.
Moom taxawaay xarafa lay jëkk xalaat.
Waaw, ndax amul Tuubaa.
Daal di xool xool jaar daal
Gisul fu ñuy sànnee jamra.
Daal di gaa yi ñu bëri fot.
Mu ne waa Hajratul Aswad fu mu nekk.
Wal xajju xarafatu.
Ah.
Nee na aj dëgg dëgg daal mooy xarafa.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne aj nga xam ne arafa nga xam ne.
Ah.
Ñeenti ponk yi arafa daanaka yonent bi nee na daal foofu la aj ji. Man gisuma ko fii. Gaa yi dañuy foog.
Gaa yi daal dañuy caaxaan.
Ah, danaan diwaan kat yi la rek.
Gaa yi ah gons la gons la boo yii moo tax daa Daa di sappe.
Daal di sape. Léeg-léeg sax buy naan café, café gi dootu ko sax.
Wallaay ndeysaan.
Tàng fekk na daa bëgg xam.
Waaw.
Kooku la ñuy laaj biir tey.
Kooka nag liñ koy njëkk a wax.
Waaw.
Mooy première.
Sawaab.
Sawaab ak kayfiya.
Loolu leer na si.
Xam nga loolu leer na. Sëñ Tubaa nag dani yow mi ñëw Tubaa du kayfiya ngay def si.
Kayfiya ngay def.
Ndax kayfiya ni ni aje amul Tubaa.
Kon dikkul ni boo ñëwee taxaw, dégg nga boo jubee jumaa ji.
Ñu ne la da ngay wër kaaba gi.
Da ngay wër kaaba gi.
Boo dee Daaru Xudóos.
Nga ne da ngay taxaw taxawaay xarafa.
Boo dee gaar ba.
Waaw.
28 ñu ne la sànni jamra fa la xew.
La sànni jamra.
Déedéet.
Ah. Kon bi waxul ci kayfiya.
Dafa Waxul ci kayfiya. Ndax bu waxoon ci kayfiya day sos bi daa.
Te Sëñ Tuubaa du sos bidaa. Sëñ Tuubaa barra anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa sahadati damin. Si bi daa lépp ma sell. Kon lu Sëñ Tuubaa wax.
Lam yanquli suun wala idlal.
Ah.
Ibadati wa hadati.
Kookoy borom Tuubaa. Kon xam nga lu mu wax? Dañu boo ñëwee Tuubaa, Yàlla dina la fay payooruk aj. Kon payoor gi la la Yàlla jox. Maanaam yow defoo ak aj Tuubaa, defoo kayfiya ak aj, heure bu la neex ngay ñëw, waxtu wu la neex, waaye ñëw gi nga ñëw, Yàlla dala ciy nattal payooruk aj, fay la payooruk nga mel ni ku aji ba nangu ko. Kon loolu ngay njëkk a dégg.
Kon sëñ bi woon ci payoor la taxaw.
Ci payoor lay wax. Te gis nga loolu mu wax ci payoor, nga xam ne ñëw Tuubaa da nga ci jëlee payooruk aj gu nangu ci yow mi am ngànt. Loola ku ko weddi, alxuraan nga weddi, sunna nga weddi.
Kon nag loolu moom mooy doon waxtaan.
Loolaay doon waxtaan wi nag.
Diggante kayfiya ak payoor. Ndax manees naa am payoor boo xam ne jaaroo ci kayfiya?
Ok, loolooy laaj bi.
Ndax loolu su leeree, waxajjatan li ma bi dox fi irtada day daal di leer.
Day daal di leer.
Nit ki da koy mën a dégg ci xam-xam. Yow daal mën a am payoor boo xam ne jaaroo ci kayfiya. Loola ndax alxuraan la, loola ndax sunna la.
Voilà.
Jotaay bi nag ubbi na ci ñeenti bunt.
Ñeenti bunt.
Xam ma bëgg nag comme Serigne Saliou, ñu ñëw ci bunt bu njëkk bi.
Bunt bi ci njëkk mooy suñ borom du deñ ci alxuraan dinu leeral, yónente bi du deñ ci addis dinu leeral loo mën a am payoor ga te doo jaar ca kayfiya ba.
Loo xam ne am nga payoor ci jaaroo ci jëf.
Ca jaaru ci jëf ji. Maanaam li Sëñ Tuubaa ne am nga yoolub aj Màkka te yow demante woo ci Màkka, paasante woo ci, loolu mu wax laa wax.
Ndax alxuraan nangu na loolu.
Alxuraan nangu na ko, sunna nangu na ko, te danañ ci indi ñeenti bunt. Bunt bu njëkk bi mooy sax damay ñëw ci li ahlu balaaxa di wax. Ahlu balaaxa dañuy wax ni tasbihul xaribi ilal aqrabi. Waajoo fekk muy yéem benn affaire, affaire bi jaaxal ko, nga indi ko lu gën a yéeme loolu, ne ko yow koy lii waru laa jaaxal, ndax lii li muy garaaw garaaw lii ko gën a garaaw. Xam nga nu mel ba gaa yi yéem Seydina Isa. Alxuraan nee na gaa yi naan Isa nu mu mën a juddoo te amul baay, am nday dong, mais lii saa c'est garaaw. Suñ borom ni moo loolu def ko garaawul, ndax man def naa lu ko gën a garaaw, ndax moom jot naa am nday te amul baay. Waaw, man ma indi fi ko amul ndey amul baay, muy Seydina Adama. Inna masala Iisa hindallaahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Neen ci kun fa yakun. Nu ngeen di yéemee ku am ndey te amul baay, te ki ko def def fi ku amul ndey amul baay.
Fi mu ne aj Màkka ci Sëñ Tuubaa wax.
Ah.
Kon am na lu gën a foor lool.
Am na loo xam ni moo gën a foor aj Màkka fuuf, ëpp ko daraja, ëpp ko tiyaaba, xeeti daraja yépp.
Te manees na koo am te doo jaar ci kayfiya.
Te man na koo am te doo jaar ci kayfiya.
Loolu mu doon, Sëñ Saliou?
Mooy shahid. Shahid, martyr, dee ci xare. Nga xam ni suñ borom moo waxal boppam ci alxuraan ni mboolem maqaama yi jaam ñi am, mboolem daraja yi jaam ñi am, boobu ci sut, moo ci féete kaw, moo ci ëpp daraja. Gaa yi amuñu moroom, ndax yonent baa jiite ñooña. Ñooña ban faatoo, kenn du leen sàng, kenn du leen jullee, kenn du leen yu def yooyu yëpp. Suñu borom nee na damaa yàkkamti teral leen ba gaaw leen denc, waaye ne fi di tardé di jullee ko, déedéet, andil leen ma gaa yi. Ñooña la seen lépp baax. Gis nga ñooñu, alxuraan moo saxal ni ñoo ëpp daraja ñëpp. Alxuraan moo saxal ni darajay saxiit moo féete kaw lépp. Alxuraan moo saxal ni amul lu ko tiim. Allasina amanu wa haajaru wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihimu ahsamu darajatan hindallahi wa ulaika humul faisuun. Yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha nahimun muqim xaalidina fiha abadan inna Allaha indahu ajrun hasim. Yàlla nee na gaa yi ñooy ñu gëm ñi, moo ñii ñooy ñi gàddaay jóge Màkka, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni soxna, bàyyi seeni doom, bàyyi fa seeni marchandise ak seeni alal. Waaye wajaahadu bi amwaalihim wa anfusihim.
Jaahadu fi sabilillah.
Yàlla nee na ñoo jihaat ci seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla wi, tuur ca seen dareet, ñu tuur ca seen dareet, nu faatu. Nee na ñoo gën a màgg daraja fii ci man Yàlla. Hindallaahi, Yàlla ne xuuma fan de.
Waaw, mën nañoo màgg daraja, màgg daraja ci nit ñi.
Fekk màggul daraja fa Yàlla.
Yàlla na indallahi.
Sëñ Tuubaa nee na am na ci nit ñi ko foor, waaye goloo ko tane ci Yàlla. Yàlla nag nee na ñii di soxadaaw yi fii ci man Yàlla ñoo fi gën a màgg daraja. Ahsamu afxaalu tafdil la. Hindallaahi daane gaa yi wa ulaa'ika humul faa'isuun.
Ñee gañe.
Ñi gañe daal boo ko bëggee gis.
Coupe bi ñee ko jël.
Ñee ko jël. Nee na yëm ma ci, waaye ñii daal.
Waaye Yàlla ne coupe bu mu teg ne kii ko jël.
Ah.
Boobu coupe rëy na.
Kookaa war a feetu.
Wallaahi.
Loo dégg ñu naan dañuy feetu, ñooñu dong nga war a feetu. Su borom nee na maa leen bégale sax man ne ñii laa njëkk a gërëm ci kaw suuf.
Wallaahi.
Làq nañ sama ngërëm, te ngërëm moo féete kaw lu dul moom. Wa ridwaanun minallaahi akbaru. Yàlla nee na ñi dañuy sax àjjana di xéwlu. Xam nga lu Yàlla tëj aaya bi? Inna Allaaha, man Yàlla mi def lii, indahu, ci man dong la ne, ajrun hasiim. Maa ko yor, jox naa ko gaa yi. Kon gaa yooyu ñu ëpp daraja ci kaw ci, te daa bari na ko Alxuraan waxi, Boubacar.
Wal mujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Faddala Allahu al-mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaa'idiina darajatan wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa faddala Allahu al-mujaahidiina alal qaa'idiina ajran aziiman. Darajaatin minhu wa maghfiratan wa rahmatan wallahu ghafuurun rahiim.
Wallahi, wa kaana Allahu ghafuuran rahiima.
Wa kaana Allahu ghafuuran rahiima.
Xoolal loolu.
Xoolal, Alxuraan dafay wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm, yéen ñi gëm bari ngeen. Waaye tolloowu leen daraja nag ci man Yàlla. Waaw, ñëpp yem. Kon li gaa yi naan ñëpp yem amul.
Loolu. Déedéet. Di.
Minal mu'miniina, ci biir yéen jullit ñi. Laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina ghayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi. Ne sont pas égaux ceux des croyants qui restent chez eux et ceux qui luttent corps et bien dans le sentier d'Allah.
Wallahi.
Ñi nga xam ni dañuy teew ci toolu xare yi, di yëkkati seen alal di jox Yonent bi, teew ci toolu xare yi fas yéene ñàkk seen bakkan. Yàlla nee na yamalewu ma leen ak ñi gëm tey toog seeni kër. Kon yéen ñëpp yemu leen. Ñu ne lu ñu wutale? Mu ne wa faddala Allahu al-mujahidina alal qaaidina darajatan. Allah donne des grades d'excellence à ceux qui luttent corps et bien sur ceux qui restent chez eux. Yàlla moo jël ay daraja, daraja ji nga doon wax.
Waaw.
Yàlla moo jël daraja. Ndax Alxuraan nee na narfa'u darajaatin Maa moom daraja, maa koy jox ku ma soob.
man nashaa.
Koo ko jox mu ne jox naa ko ñiy dee ci xare yi.
Ñoo ci ëpple.
Ñoo ci ëpp daraja.
Ak yërmande ak njëggal.
Daan ne nag wa kullan wa'adallahu al-husna. À chacun d'entre eux, Allah a promis la meilleure récompense. Li ma yor la ca gën, maa ko moom di ko joxee nu ma soob.
Waaw.
Ko jox mu ne jox naa ko gaa yi. Shahid yi ngay wax. Alxuraan darajaatin minhu. Waaye wa maghfiratan. Wallahu ghafurun, maay jéggale. Koy jéggal mu ne njéggal la ña ca njëkk mooy gaa yi nga wax. Kon Yàlla rahimun, maay yërëme. Koy yërëm mu ne yërmande ja ña ca njëkk mooy gaa yi nga wax. Gaa yi nga wax seen daraja foor.
Seen daraja rëy na.
Muy jëmmi shahid. Bismillah, Serigne Saliou.
Nga xam ni loolu Alxuraan mooy wane ne ko ñooñu ëpp daraja ñëpp. Te daf ko wax daa bari. Gis nga, fallazina haajaru wa uxrijuu min diyarihim wa uusuu fi sabili wa qaataluu wa qutiluu la ukaffiranna anhum sayyi'aatihim wala udxilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru. Gis nga, sawaaban min indillah, wallaahu indahu husnu sawaab. Ay waay, gaa Yàlla nee na gaa yi bàyyi yemale wu leen yeneen ñeneen ñi. Ñii ñooy ñi gàddaay woon de. Ay waay, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo génnoon seeni kër. Waaye ñii ñoo jihaad ci yoonu Yàlla wi. Ñii ñoo doon loru di rey ñu leen di rey. Yàlla nee na xëy suba ci ngoon gi ñu ndóol, yoratul dara, ndax lépp dañ koo jox Yàlla. Waaye dama ni.
Di sacrifier. Waaw, di sacrifier ngir am dara.
Loolu de dëgg la.
Waaw, réew mi foofu la toll, foofu la àdduna toll.
Wallaahi.
Moo tax jullit yi ma gis léegi ak jullit Jaaxle naa ci.
yii bokk na.
Yàlla Yàlla doon leen dimbali. Farihiina bimaa aataahumullahu min fadlihi.
Wallaahi.
Wa yastabshiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim.
Alaa xawfun alayhim wala tahsabanna allazina qutilu bal ahyaa'un.
fi sabilillahi amwaatan Inda rabbihim yurzaqun.
Yàlla yegg na ci ne baa njortuwu leen ni ñooña faatu nanu.
Gaa yi ñu dóor ca ñu dee nag, te gaa yi dañoo faatu.
Ban denc leen.
Ba ñu gis say bët, sa bët di gis ko faatu. Yàlla ne déet, defal ndànk. Ñii faatuwul de.
Déedéet.
Ñu ngi fii ci man. Lu ñu fay def? Yàlla ne ma leen di bernde.
Dama leen di bernde.
Di bernde Yàlla.
Di leen bégal ci sama xéewal yi.
Waaw, ci sama xéewal yi.
Nee na wutal leen yarami picc yu wert. Nee na ñuy doxantu ca sardee àjjana ya. Di fanaane ron aras. Sun borom neen ñenn ñi sama defal leen ay laaf ñuy naaw ci malaaka yi ku mel ni Jaxfar. Inna Allaha taala li Jaxfar madarajayni janahayni madarajayni. Yonent bi nee na yatiiru bihima mahal malaykati. Nee na am na faneen beneen riwaaya bu ne yatiiru bi dammi. Seydina Jaxfar de deret jëm faatuwaale ci ba tax mu tudd martyr. Yàlla defaral na ko ñaari laaf. Nee na muy ànd ak malaaka yi di naaw. Wallahi. Gis nga darajay sahid moo ëpp daraja yëpp. Looloo tax sax xam nga ku jiite sahidkat yi, yonent bi. Ndax yonent bi moo féete kaw ñëpp. Dañ daan ñaan dee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiite gaa yi sahid. Moo tax Sëriñ Tuubaa mboolem téere bu muy liime turu yonent bi, turu sahid da koy indaale. Ba demee ci Taysiir da nga gis wasalli yaa shahiidu bisalaami xalal la si tamdahu aqlaami. Gis nga boo demee ci Maraaxib, yaa man lahul bisaatu wa tamhiidu salli ala man ismuhu waaye shahiidu. Yonent bi shahiid la. Yonent bi xam nga Bu nee la saxiir la da nga jaaxle ndax gisoon dóor ko jaasi ñu ni ci la làqoo ci saahir. Waaye yonent bi moo ko waxal boppam. Yonent bi moo ne maasaalat su mooma xaybaratu xaawidu nii xataa xataxat doxar yi. Nee na keroog xarab Xaybar tooke jan ko tooke woon, ndaw suñu wax Saynab bintul Xaris moo ko tooke woon, wutu ndawalu xar na yonent bi ku bëggoon xar la, rawatina ci wàllu mbagg yeeg yooyu, mu roof ca tooke. Bëgg ko sunna la. Ni ma bëggee xar sax ci loolu laa ko xamee man. Yaa ngi dégg? Waaw, Yàlla kese la, Boubacar, yaa ngi dégg? Waaw, wallaahi looloo tax ma fonk ginaar man. Yaa ngi dégg? Naa la wax ni mu doone sunna. Léegi gis nga Boubacar, yonent bi nee na keroog bi mu toogee ci xare bi Xaybara, ndaw soosa daal di def noona mu def mbagg xar ma. Bi mu dikkee mi ngi ko fekk ak mu toog ak saxaaba bu ñuy wax Bisrum nul Bara. Saxaaba boobu sax ndeysaan moo njëkk a mus ci xar mi, moo tax daa faatu ca sensé moom. Yonent bi bi mu yëkkatee yëf ya di ko jël, am na lu jot a jàll, waaye yëf ya daa wax ak moom ne ko: "Yaa Rasuulallahi, kaanat masmuuma, man dañ maa tooke." Yonent bi woolu ndaw sa ne ko: "Lu tax nga def lii?" Mu ne ko: "Du bon de, coow li daa bari, ma bëgg a xam ba xam ab yonent nga wala koy nappaate nga bëgg nguur." Waaw, nooy testé mu ko defee. Waaw. Woote mbirum Yàlla jafe laa la wax. Moo tax yonent daa mujj sax nag kon loola baal naa la. Loola seen bi nettali ci sumiha tasbihu taxaam fii kaffi afdalil anaam muhjisatul muhtarami. Door a ñëw loola seen bi wax jësu bi, loolu lay nettali. Yonent bi nag moo waxal boppam ni maasaala su mooma xaybaratu xaawi duni xataa xataxat duxar yi. Nee na tookay Xaybar jooja dañu di dik di ma dikkal ba moo mujj sax faat ma. Kon yonent bi ci saxiit la ndax dafa faatu ci xare. Yaa ngi ko moo jiite soxadaaw yi. Waaye Boubacar, daraja yëpp kon soxadaaw yi ci fete kaw. Soxadaa du moroom aj màkk, payooruk aj li muy baax baax, payooruk jihaad du moroomam.
Waaw, léegi kon bay soxadaaw gii nga wax.
Waaw kay.
Nuñ ci mën a dégg lii nga wax loolu nga wax?
Léegi nag Alxuraan saxal na ni am na ñum jox darajay soxadaaw ñu bokk ci saxiit yii te fekk wun tooli xare ya, rayante wun, ñàkkun seen alal, génnun seen kër.
Sëñ Saliou, jihaad boobu soxadaa boobu moo gën a fort dem aji ñëwaat.
Du moroomam.
Te sëñ bi yeggagul ci soxadaa, moom ci aji la wax.
Sëñ bi aj dong la wax ne boo ñëwee Tuubaa am ko.
Def leen naa ko, waxuma aj, waaye soxadaa gi gën a fort aj. Manees naa am yool bi te jaaroo ci kayit yi.
Looloo tax man la Moo tax man la mooy tasbihul xaribi ilal aqrabi, nga fekk loo yéem ñu andi la ko lu ko gën a yéeme.
ko déggee mën a dégg. Waaw, li waaye naan dama noo wër lu nooy ñu dajeeg pataas dëpp.
Waaw, daa dëpp. Waaw, kon dajeeg pataas dëpp de. Gaa yi nag nee nañ ni nga neexe. Waaw, yow da ngaa neex de. Waaye Boubacar, Alxuraan a saxal loolu: in yamsaskum xarhun, suutu Ali Imran, faqad massal xawma xarhun misluhu wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaasi wa li yaxlama Allahu alladina amanu minkum wa yattaqida minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Yàlla nee na bis yi ak weer yeeg semaine yi maa ko def muy wëndeelu ki seen biir. Waaye ca biir bis yooyee ak wëndeeloom ak yi muy xewal ak yi muy indi, man Yàlla dinaa ci jàpp ay nit ñoo xam ne fekki wun xare ya, xare wun, rayante wun, waaye dama leen di def ay suhadaa.
Ak na xare ya mittee.
Na xare ya mittee, na rayante mittee.
Yaqtuluuna wa yuqtaluuna.
Wa'dan alayhi haqqan wal qur'aani.
fi tawreeti
Nga xam ni loolu la Yàlla ni am na ñum ca boole ñoom te fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna jaaruñ ci ñoom. Te gis nga aaya boobu suñ Borom wax loolu ne wa yattaxida minkum suhadaa. Xam nga sax am na ci tafsirkat yi ñoo xam ne dañ ni ayaamu Uhudin wa Badrin rek la, mooy ña Yàlla jotoon a def xarekat ya, ñooña lay jubloo wax. Waaye ñoo ngi seen wax daa mujj dàqu, ndax li tax mooy li ëpp ci mufassiroona yi dañ ne déedéet, suñu Borom daa bëgg a wax ni ñooña ma defoon ay suhadaa dana am ñeneen ci jaam ñi ñum ko def te duñ fekkee loola, duñ def loola. Loola boo demee ci tafsir bii nga xam ne mooy Alkasaaf, am tafsirul kabir, Imam Rasi noonu la ko firee. Dafa wax ne wa tilkal ayaamu nudaawiluha, yax ni nusarrifuha bayna naasi, nu diilu taaratan li haulaay wa taaratan li haulaay. Daane bis yi day wëndeelu. Suñu Borom dafa wax ni nam jàppe woon ay xarekat booba dana am ci nit ñi ñum jox daraja jooja te ñooña duñ fekke xare ya. Dem nañ sax ba ñoom ahlu balaaxa ñu daal ci sadd wenn way di ko wayantoo, mooy fa yawman alayna wa yawman lana wa yawman nusaa'u wa yawman nusarru. Tey daal noonu la, ëllëg yéen la, ëllëg ñeneen la. Nga xam suñu Borom ni mu ko defee ñii tey, ëllëg ñeneen la koy def. Tafsirul Kasaaf Arraasi noonu la ko firee. Waaye boo demee ci Mafatihul Xaybi, nga xam ne at tafsirul kabir Imam Raasi noonu la ca d'accord, muy ñaari tafsir. Waaye demal ci ñetteel bi, boo demee ci Anwaaru Tanzil wa Asraaru Tahwil al Baydawi noonu la ko firee. Waaye boo demee ci tafsiru Jalaalayni bi ñëpp xam te da koo gën a yaatal sax, moom nee na yawman li firqatin Wa yawman li uxra li yataxassoo. Suñ borom daa wax ni démb ab kuréel la defoon ay suhada, tey jii dana ko def beneen kuréel te duñ def la suhada ya defoon. Waaye ruuxul bayaan yi nag, ruuxul bayaan yi xam ne moo tafsir alxuraan ci ñetti xaaj, xaaj bu ne mu def ko 10 téere, muy 30 téere. Borom ruuxul bayaan yi moo ko gën a leer moom. Yàlla na nu ko yàlla fayal. Xam nga borom ruuxul bayaan yi lu mu wax? Wa tilkal ayaamu isaaratun illa ayaamil maadiyati fi illa ayaamin fi ma bayna al umamil maadiyati waaye wal aatiyati. Xam nga lu mu ci teg? Nee na kaafatan laa ilal mahudati xaasatan min yawmi badrin wa yawmi uhud ila axiril xawli. Borom ruuxul bayaan yi nee na bii aaya suñ borom dafa wax ni nim defe woon bisi uhud yaag bisi badar ya, ay gaay jël leen ñu doon ci ay suhada, noonu la ko nar a defe ci yeneen jamono, te ñooña duñ jaar ci badar, duñ jaar ci uhud, duñ rayante. Daan ne kaafatan nag, loolu nag na nga xam dafa matale, ñëpp ci mën a bokk. Daan ne laa ilal mahudati xaasatan, bu ko kenn tënk ci yow ma uhud ak yow ma badar.
Bu leen ko def taxsiisu Uhud ak Badar.
Loolu la borom ruuxul bayaan yi kon du nun noo ko firee nii.
Maanaam fi mu ne sëñ Sall dafa am ñoo xam ne yërmande yàlla ji dañ ci xaw a nay.
Yéene wuñ ko sax seen bopp.
Waaw, am na ci.
Fi ne am na ñoo xam booy wax àjjana ni ko yàlla mayee jaam ñi.
Bàyyi leen àjjana ji ngeen di yombal.
Waaw, nangam. Fi ne boo ne Sëñ Tuubaa ne gaa yi dem àjjana sax, xam nga lu lay indi la. Dañ lay tàmbali indi rajaawu jannatin bi laa taaxa. Da ngay xam ni yéene wuñ sax seen bopp yërmande ji. Yàlla dina yërëm waaye yërëmun seen bopp. Am na ñum dal. Yàlla nañu yàlla musal ci loolu. Waaye Boubacar, ñooña kon am nañu yàlla jox darajay saxiit te duñ saxiit. Xam nga lu ko wéral? Ne aaya bi nii lañ koy firee mooy addis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Seydina Imaamul Buxaari moo nu nettali addis boo xam ne Yonent bi moo ne as-sahaadatu sabxun siwal qatli fi sabilillah. Juróom-ñaari ngi nii, sept personnes yoo xam ne am nan darajay suhadaaw te fekk wun toole xare ya, dóorante wun jaasi, ñàkkunu seen alal, ñàkkunu seeni soxna, génnunu seeni kër. Juróom-ñaar. Ñu ne ko ah kana kana? Yonent bi ne almattuhuunu shahid. Ki ci njëkk mooy ki dee ci mbas. Mbas nag mooy tawat juy xew ci jamono. Ku yàlla dogal nga dib jullit te faatu ca, shahid la ndey jàppe. Bu doon suñ jamono ñun daara ja korela daan faral di am. Boubacar nag nit ñi am na lu tàmm nañ ko bàyyi. Bu at mi doog a teru rek ñu aawaayante ay audio naan mbas yi dana bari, feebar yi dana bari, lii nag ku ko xool di gàgg nga. L'islam da koy tere. L'islam bëggul kuy gàgg nga. Boo gisee loo war a joxe ngir loo xam ne koo gis mën naa am nga mucc, da nga naan lii kat ak ñaan la. Koo xool mën ngaa mucc ci bépp balaa. Waaye ay balaa dana am, daa nar a bari ren ñii dee, loolu l'islam da koy tere. Tiital nga nit ñi. Te xëy bu xamoo ci dara. Man kaan yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Nañuy wax jàmm. Kon bi ci njëkk mooy almatxuunu. Feebari mbas nag bu xewee ci jamono, yonent bi nee na ko ca faatu tey ab jullit saxiin nga, muy benn. Yonent bi tekke ni wal xarixu shahiid, képp ku dee ci lab nee na yow saxiit nga, nem jullit nga. Wa saahibu zaatil janbi shahiid, képp koo xam ne nga am tawati wet, booba nag jamonoy arab yi dañ noo amoon tawat jooju ñoom, waaye ko ca faatu nee na saxiit nga, muy ñett. Mu teg ci wal mabtuunu shahiid, ku am feebari biir buy mitti faatuwaale ca feebar ba te di jullit, yonent bi ne saxiit nga. Mu teg ca wal wasaahibul xariiqi shahiid, ku dee ci lakk ak lakk nga faatu ca te di jullit, mu ne yow it saxiit nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ciy teg ni walladi tamuutu tahtal hadmi shahid, koo xam ne daraa màbbu ki sa kaw nga faatu ca, miir bu daanoo yu mel ni yooyu te nga dib jullit, mu ni saxiit nga. Bu ko juróom-ñaareel, wal mar'atu tamuutu bi jumhin shahid, jigéen ju ëmb faatu ca ëmb ba. Ñenn ñi nag dan ni muy mu faatu ca moom ak doomam ànd faatu. Ñeneen ñi ne déedéet, donte doom ja daa juddu sax moom mu faatu. Ñooña dañoo xatal ñi yaatal. Kon juróom-ñaari ngi nii yoo xam ni hadiisu imaam Buxaari di saxiix moo wéral ni ay saxiix lanu, te moo ne reyantewun dóorantewun jaasin. Kon xanaa Boubacar, ku mën a dégg ne darajay saxiit moo ëpp darajay aj màkk, payooruk saxiit moo ëpp payooruk aj màkk, te mënees naa am payooruk saxiit ci alxuraan ak sunna, te doo jaar ca na saxiit kat ya jaar ci kayfiya ba. Waaw, loolu ku ko mën a xam ci alxuraan xam ko ci sunna, mooy nooy ñàkk a mën a xamee am yooluk aj te aji woo.
Waaw, xam naa gaa ñi léeg-léeg njàng mi day bari.
Waaw.
Réew mi fi nga xamee ni jàng lu bari sax léeg-léeg du ko jàng.
Ndax dañ ko du dégg.
Boo demee ci Riyaadu Saalihiin.
Waaw.
Xam ne soriwul. Maanaam ci laa xam ni ku yebu di yemale li ngay jàng léeg-léeg, bu fekkee da ngay fàtte leçon yi njëkk yi. Dafa wax ni man jahhaza ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza. Waaye wa man xalafa ghaziyan fi ahlihi bi xayrin. Lu ko mu ne faqad ghaza.
Wallaahi.
Yonent bi nee na xare yii nga fi wax. Li muy foor foor foor. Nee na ka waaj dem ca Bëgg aw fas amu ko. Nga jox ko aw fas.
Nga ni ko fasa ngi.
Fasa ngi. Bëgg ndox mu naan amu ko. Nga ni ko ndox a ngi.
Wallaahi.
Mu bëgg fett. Nga ni ko fett a ngi. Mu dem ca xare ba. Nee na dóorante jaasi lay def rek. Waaye yow mi toog fii yaa ngi xare ni moom.
Te demoo.
Yàlla fay ci xare bi lu toll noonu mbaa lu ko raw, Yàlla dina la ko fay yow mi demul.
Nga taal sa climatiseur ci biir kër ga.
Bu la yeboo soxna si nekk sa wet, lépp yi dox.
Ngay doxal.
Yonent bi nee na lu mu am ca xare ba, waxuma lu mu am am nga ci de, xam nga lu mu am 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 nga ci sax lu baax la.
Seddoo.
Waaye yonent bi dane xare nga ni moom ni mu xare noonu yi nga xare.
Ëppalewu la.
Déedéet, ëppalewu la. Yàlla da koy fay yoolu xare ba pare, bu noppee fay la yoolu ko xare ci. Te loolu lu for la, Sëñ Saaliw.
Te jaaroo ci kayfiya bi.
Xam nga yonent bi lu mu ca teg? Waaye wa man xalafa fii ahlihi bi xayrin faqad gaza. Nee na ki xare ji, benn waaye ñëw këram toog di ko xaar. Diw bor bi ma yoreel, maa ngi toog di ko xaar. Nga romb ci kër gi, koy xaar? Nga ni diw. Lu mu la yoreel? Nga ni ko daf maa yoreel bor.
Waaw.
Nee na nga jël bor waa ji far ko ko fayal.
Fayal na ko.
Nee na waa ji bu ñëwee daa demoon xare ji, waaye yéen a tolloo li ngeen def.
Yow mi ko fayal bor bi.
Yow mi ko fayal bor bi.
Te yow dooroo jaasi demoo.
Doo jaasi demoo fenn. Boo ko wuutoo ci njabootam, yonent bi nee na yow it na nga jàppe sa bopp ni ku demoon ca xare ba. Bu dee shahid la fa, na nga jàppe sa bopp ni shahid, am nga dara.
Ñëw ci kër gi fekk gis ne taalagun añ.
Waaw.
Nga ne lu ngeen di xaar ci añ bi?
Ah, diw de xare ci na.
Wax dëgg Yàlla.
Shahid na fa sax nag far.
Waaw.
Ca saase yow shahid nga.
Nga daal di génne dara ne am taal leen te doxal.
Gis nga kon Serigne Saliou. Kon dégg ko ci Alxuraan ak sunna.
Yomb na.
Day daal yaatu.
Ah, kon kay wax dëgg Yàlla. Comme boobu ëpp lépp te mënees na koo am te doo jaar ci kayfiye bi. Ki ko mën a xam. Bu ñàkkee xam nag am yoolub aj Màkka te demoo Màkka, daa diggul Alxuraan ak sunna. Te xam nga lu ci gën a garaaw, Boubacar? Am na lu gën a garaaw ci hadiisu imam Muslim, te mi ngi ci Sahihul Muslim. Yonent bi nee na man sa'alallaha as-shahaadata bi sidqin ballaqahu llaahu manaasila shuhadaa'i wa in maata ala firaasihi. Nee na waa ji nga xam ne moom daa ñaan dong, xam nga sax li nga wax def la, joxe alal ak jox ko jaaseeg jox ko fit ak loolu lépp sax def la. Waaye yonent bi nee na ki nga xam ne moom defantewu ci, daa ñaan Yàlla rek, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga boole ma ci sahiidkat yi.
Mu dëggu ci moom rek.
Mu dëggu ci moom. Nee na bu Yàlla nangoo ñaanam nga, da koy yéegal ci maqaamam suhadaaw yi, donte ci kaw lalam la faatoo.
Waaw, fu mu mën a faatoo rek.
Waa léegi dama lay laaj, ki nga xam ne ak ñaan gu nangu dong
moo ko mën a may darajay shahid.
Te sahiid yi ñoom dem duurante def jaasi def lu ne.
Wallaay ndeysaan.
Nga mën koo xam ci Alxuraan ak sunna. Waaw, waa ji déplacé wu dem ba Touba nag. Yéena ci aj sin bi ne am na wa hajjatan liman bi du fin irtida. Nga naan gaa yi dañuy fontu, yaay fontu.
Dëgg la, yaa déggul Alxuraan ak sunna.
Yaa déggul Alxuraan ak sunna.
Moo tax Serigne Saliou wax Sëriñ Tuubaa balaa ñu cee àgg, nanu ñaan ndimbalam.
Waaw, moo ci gën.
Ndax ndimbalam moo koy tax a dégg.
Wallaahi.
Sëñ bi lu mu wax Alxuraan la, sëñ bi lu mu wax sunna la. Kon jotaay bi buntu Premier bunt bi.
Première bunta ngoog.
Nu ñuy def, dañuy yem ci premier bunt wala ñu dolli la?
Déedéet, daa am ñoo xam ne dañoo dëgër bopp. Benn buntu boobu doyu leen. Boubacar, xam nga noonu defa, tijjil leen baneen.
Ñu tijji beneen.
Tijjil leen baneen.
Waaw, deuxième bunt bi de kon xanaa nu tànn ci yooya.
Nan tànn ci baneen bu koy wan ni.
Waaw.
Manees naa dem Tuubaa am yoolub aj te doo dem Màkka aji.
Te doo dem Màkka aji.
Andil ko baneen ndeem boog bii doyu ko.
Dëgg la.
Ndax soxadaa ko manees na koo am ci daraja yi te doo jaar fa soxadaa yee jaaroon. Te Yàlla ma ko doon defa fi nekk ba tey. Bu ko mënta xamee foofu, Boubacar, foo ko jaarale waat?
Fi ma koy jaarale, Serigne Saliou, muy ci jëf ju rëy ju am ci lislaam. Mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla.
Joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Al infaaxu fi sabilillah.
Wallaay, al infaaqu fi sabilillah. Sëñ Saliou, lu rëy ngi noonu.
Lu màgg a màgg a ngoog.
Màgg a màgg. Mooy yëkkati sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Sëñ Saliou, léeg-léeg nga gis ko mën a julli. Mën a war, mën naa naafila nag. Naafila.
Wallaahi.
Waaye dërëm mënu koo joxe.
Da nga gis koo xam ne kurus gi du jukki loxoom.
Yàlla moom fa jaral na ko fanaan ci deret.
Waaye 1000 francs bu ngeen ko séqee.
Waaye 1000 francs Yàlla jaral la ko.
Bu ngeen ko séqee nga xam ne du jullit.
Léegi nee na kooku daa feebar.
Tawat ju mag.
Alxuraan ne ku nay doo dugg àjjana.
Wallaahi.
Moo tax Alxuraan ne lan tanaalul birra.
Hattaa tunfiqu.
Mimmaa tuhibbuuna.
Te lan lum dàq du delsi.
Yee, lan moom dàq bu doy waar.
Wallaahi.
Lan tanaalul birra. Vous n'atteindrez jamais.
Ah, wallaahi.
Tant que vous ne donniez pas à cœur ouvert ce que vous désirez le plus.
Waxu la nag ceeb yu forox yi. Mimmaa tuhibbuuna.
Da ngay togg tey ceebu jën.
Waaw.
Mu des nga dugal ci frigo bi. Suba nga daal togg ndobadaa. Mu des nga dugal ci frigo bi. Ginnaaw suba nga togg ginaar. Mu des frigo bi fees. Nañ wàcce ceebu jën te joxe ko.
Te joxe ko.
Taalibe bi ñëw nga décongelé yëf yi joxe ko. Gaa yi naan fi sabilillah yi fekk du infaq.
Yàlla neen du mimmaa tuhibbuuna.
Da nga bëgg a denc ginaar gi te
Waaw, kon bokkul ci mimmaa tuhibbuuna.
Alxuraan bi suñ borom di wax ne: Yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibati maa kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard wala tayammamul xabiisa minhu tunfiqun.
Wallaahi.
Bi aaxizihi illa an tughmidu fiihi.
Wa'lamu anna Allaha xaniyyun xamiid. Yuuti ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa.
Wallaahi.
Wallahu ya'idukum maghfiratan wa fadlan wallahu waasi'un alim.
Wallaahi.
Alxuraan di wax ni yuutil xikmata man yashaa wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiiran. Wa maa yazakkaru illaa ulul albaab.
Wallaahi.
Wa maa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nazrin fa inna Allaha ya'lamuhu wa maa lizaalimina min ansaar.
Wallaahi.
Tubdu sadaqaatin fa ni'maa hiya wa in tuxfuuhaa wa tuutuuhaa al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa nukaffiru min sayyi'aatikum.
Wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir.
Kon suñu borom di ko wax ci suuratu Baqara.
Ma nga ca Baqara.
Daal ne joxe sa alal ci yoonu Yàlla mandargay ku gëm suñu borom la. Moo tax Yàlla bi mu koy digle ñi gëm la ko def.
Yéen ñi gëm laay woo. Ci am lu ma leen signalé.
Lu ma leen signalé. Daal ne nag am na ñoo xam ne mënuñu ko. Li tax mooy dañoo ragal ñàkk. Yàlla ne ku ragal ñàkk doo yegg ci daraja jooja. Suñ borom nee na li la koy teree yegg itam muy seytaane moo la naan boo dimbalee waa ji te Yàlla rek tax. Wala ñuy wooteel Yàlla nga jëf ci te Yàlla rek tax. Loolu boo ko defee sa soxla sa ngay sa lay xaar ginnaaw suba noo koy taxawee. Xam ne bu boobaa da nga desee wóolu Yàlla.
Préparer sa avenir.
Préparer sa avenir. Préparer sa avenir ci Yàlla. Te xam ne Yàlla loo ko joxul doo ko fekk ci sa bàmmeel. Gis nga daraja jooju aw gaay yi ñoo laaj yonent bi.
Aw gaay.
Waaw, ne ko Yàlla, ne ko yonent bi, nun kat jullit ñi ñenn ci ñoom dinañ nu raw. Ñun dañuy julli, ñoom ñuy julli. Nun nuy woor, ñoom ñuy woor. Nun nuy natt asaka suñu ko amee, ñoom ñuy natt asaka. Baa boog ñoom amuñu asaka. Ñun ñuy aj Màkka, ñoom ñuy aj Màkka. Waaye ñoom Yàlla da leen a mane wërsëg, joxe wërsëg.
Te ñun yorunu.
Te ñun yorunu.
Ndeysaan.
Kon ñoom dinañ def li ñuy def ñun ñëpp. Waaye ñoom dinañ nu raw ci joxe sa alal ci yoonu Yàlla.
Dañuy def lu dul def.
Def lu dul def.
Ndax dañuy joxe seen alal.
Yonent bi ne leen déet, alal jooja buñ ca joxe woon ay milliards ba muy junni. Yàlla sàkkal na leen jëf joo xam ne bu ngeen ca jaaree am yool la te du ngeen ci ñàkkante seen milliards.
Nga xam ne du ngeen jaar ci joxe alal.
Waaw.
Te am tiyaa bay joxe alal.
Te am tiyaa bay ko joxe alal.
Ñu ne ko nu nuy def?
Mooy da ngay toog rek Yàlla di la fay yoolu ko tax tabax jàkka. Yàlla di la fay yoolu ko tabax jumaa. Yàlla di la fay yoolu ko leel ay aw miskin. Ak nangam ak nangam. Ñu ne ko yonent bi loolu la. Mu ne leen inna bi kulli tasbihatin. Ñu ne mu ne sadaqatan. Saa su ngeen waxee subhanallah, Yàlla da leen di fay yoolu ko sabbal Yàlla ba noppi. Daal leen fay nag sadaqatan, yoolu ko joxe sa alal ci yoon Yàlla. Ñu ne ko loolu rek? Mu ne déedéet. Wa kullu takbiratin sadaqatan.
Sadaqatan.
Saa bu ngeen waxee allahu akbar, Yàlla ku màgg la, Yàlla rek a màgg. Yàlla da leen di fay yoolu ku sabbal suñu borom, màggal Yàlla. Waaye Yàlla it da leen di fay yoolu sadaqatan, ku tabaxi jumaa ki, ku tabaxi jàkka ak yéen ak kii joxe seen alal, ñii joxe seen alal ci yoon Yàlla yéen a yem. Ñu ne tekk yonent bi ne leen: wa kullu tahmidatin
sadaqatan.
Saa yu ngeen waxee alhamdulillahi rabbil alamin, sadaqatan. Yàlla fay leen ku sant Yàlla.
Fayaale leen.
Da leen di fayaale ku def sa alal ci yoonu Yàlla. Waaye wa kullu tahlilatin sadaqatan.
Wallaahi.
Saa yu ngeen waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Yàlla fay leen yoolu ku seere ni Yàlla rek am. Waaye suñu borom da leen di fayaale sadaqatan, yoolu ku joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Ñu ne teg Yàlla, yonent bi ne Wa amrun bil ma'rufi sadaqatun.
Alayhi salaam.
Saa yu ngeen digalee nit lu baax, conseillé ko mu def ko, Yàlla da leen di fay yoolu ku digle lu baax, ndax ta'muruna bil ma'ruf anil munkari.
wa tanhawna
Waaye suñu borom it da leen koy defaaleel sadaqatan. Kon kee du leen ëppale dara. Waaye xam nga bu ma rey, saa yu ngeen jaxasoog seen soxna, Yàlla fay leen yool ba noppi.
Waaw.
Waaye fayaale leen yoolu nag ka nga xam ne day joxe alalam ci yoonu Yàlla, maanaam di tabaxi jumaa ak di tabaxi jàkka ak di leel aw miskin.
Fii mu ne baña.
Waaye suñu sal loolu neex na di.
Waaw wallaahi.
Maam yow yoroo.
Waaw.
Ay yonent bi ne leen yéen ñàkk a yor googu ma ñàkk a joxe. Su ngeen jaxasoog seen soxna sax, Yàlla fay leen yoolu ku joxe ba pare fay leen yoolu nag ku dëkk ko sa soxna.
Moo tax ñun suñ xel daal ñun ñu yorut. Wallaahi ndeysaan. Waaw.
Xoolal ma loolu. Ki mën a dégg loolu ci sunna te mënoo koo dégg ci waxi Sëñ Tuubaa, est-ce que du dangaa feebar?
Daa am laneen loola daal, waaye du Alxuraan ak sunna.
Waaw.
Waaw.
Daa dugg ci allazina fi qulubihim marad.
Te loola ci jotal jotaay bi danañ wax ak kooku.
Wallaay ndeysaan.
Kon gis nga ne kon yow indeeti nga beneen buntu boo xam ni la muy leeral kuy am tiyaabay dara te jëfut jëf ja. Kon beneen bunta ngoog muy buntu sarax. Kullu ma'rufun sadaqa. Yonent bi dem na ba ne bépp njekk day firi sarax. Waaye Boubacar, kooka am na koo xam ne dëgër boppam daa ëpp loolu. Bu ko mënta xamee nii, xanaa mu ubbi beneen.
Waaw sëñ Saliou, am na ñoo xam ne ndeysaan seen compréhension da dul yeex.
Da dul yeex.
Professeur moom mosoon wax. Mu ne am na élèves yoo xam ne dañuy expliquer ci saa si ñu comprendre. Mu ne waaye am na ñoo xam ne faaw ñu expliquer def exercice ñu door comprendre. Am na ñoo xam ne nag faaw ñu expliquer def exercice def devoir ñu may leen deux. Après bu ñu ñibbisee ci la ñuy comprendre. Kon da ngay jëli ñëpp rek.
Cheikh Ba Saxaani nee na Bari na koo xam ni ma ngay ràggal wax, maanaam wax ji daal wérut, daa feebar, wax ji ah, wax ji baaxut. Nee na wax ji dala daru ko. Ñu ni Cheikh Abdou Wahab Sahraani kon fu feebar ba ne, mu ni ca déggug waaja. Waaja moo am tawat du ko tee mën a dégg wax ji. Foofa danañ fa dem. Waaye Boubacar, bala ñu faa dem, xanaa ma indil ko bokk jàngal Alxuraan. Jëmmi jàng alxuraan xam daa foor, Yàlla ko digle. Wa isaa xuri alxuraanu fastami'u lahu la'allakum. Ah, dégg nga suñ borom. Waaye inna qur'aanal fajri kaana mashuuda. Gis nga Yàlla, wa isaa qara'ta, fa isaa qara'ta alqur'aana jaxalnaa baynaka wa bayna allazina laa yu'minuuna bil aaxirati xijaaban mastuura. Yani faqra'u maa tayassara min alqur'aani. Jàng alxuraan daa foor te rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal ma ki gën ci yéen te di ko xamle. Waaye buñ demee ci addis boo xam ni Seydina Imaam Muslim moo nu ko andil.
Waaw, kon njàng alxuraan moom noonu mu foore am na lu ko mën a wecc te doo jaar ci kayit yi.
De bala maa ñëw sax ci li koy weccee, damay ñëw ci ni yonente bi waxee jàng alxuraan ni mu toll sax. Yonente bi neen iqra'ul qur'aana ndax fa innahu yaxti yawmal qiyaamati safihan. Abi Amaama moo ne moo ko dégg ci yonente bi, waaye imaam Muslim moo ne ko nettali ak imaam Tirmisi. Dee leen jàng alxuraan, ndax alxuraan ko koy jàng yawmal xiyaam dana def jëmm ñëw ràmmo la ci kanamu Yàlla. Waaye kaamil bi yëpp boo ko dee jàng noonu la lay def. Gis nga kon ni mu wax, ni mu soññee ci jàng alxuraan. Abdullah ibn Mas'ud mi dàq jàng alxuraan ci xeet wi, ndax moom sax laago la woon, moo tax laago du ak manki, moo dàqoon a jàng alxuraan ci xeet wi. Yonente mos naa bëgg a dégg alxuraan rek ne ko kaa jàngal ma ko. Mu ne ko lu ma lay jàngale lu wàcc ci yow? Mu ne ko bëgg koo dégg ci kudul man te yaa ma ci doy. Mu di ko jàng ndeysaan ba yonente bi tuuri xéewal ne ko doy na. Abdullah ibn Mas'ud nee na, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, nee na yonente bi nee na man qaraa xarfan min alkitaabi falahu bihi xasanatun wala xasanatu bi xasri amsaaliha. Dane laa aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rawaahu Tirmisi. Yonent bi nee nag dee leen jàng alxuraan, ndax alxuraan ku ko jàng wenn araf wu ne Yàlla dana ci fay tiyaaba, fayal la ci yeneen 10 tiyaaba. Araf wu ne nga jële ci 10 tiyaaba. Daan ne nag waxuma alif laam miim araf la, alif araf la, laam araf la, miim araf la. Te araf yi alxuraan ak a bari, Boubacar, bari na wuute, waaye Ibnu Kasir nee na 377 025 araf la, 370,000 ak 7000 ak 25 araf. Waaye xam nga lu garaaw, 377 025 ku ko bëggoon a multiplier par 10, mii ma rey ak taajoor nag, waaw, baajoor a ma rey, ah miim nag keef kenn xamul lu mu toll. Waaye xam nga Boubacar, yéen ñi jàng mental, 377 025 ku ko bëggoon multiplier par 10 problème la. Yaa ngi dégg, yonente bi nag daal di wax waaw, li may am du ko mat, dana ko jege. Yaa ngi dégg, Yàlla na ko Yàlla defee. Waaye gis nga Boubacar, xam nga lu gën a garaaw mooy yonente bi dafa wax ni daa am koo xam ne xul wa rek la antari, xul huwa allahu ahad, di ko jullee, di ko tari ba am ñu ko boole yonente bi, am ñu ne moo boole boppam. Yonente bi keroog dani walla si nafsi bi yadihi innaha la zulasal qur'aani, ci riwaayu Buxaari. Imaam Muslim ne ala innaha taxdilu sulasal qur'aani. Giñ naa ci ki yor sama bakkan bi, man yonente bi, ne benn xul huwa sulusub alxuraan la. Ku ko jàng ñetti yoon mel nga ne ko jàng kaamil bi yépp. Te xul huwa 47 araf la.
Xul huwa kay 30 secondes nga koy jàng.
Waa léegi dama lay wax.
Ñetti xul Ma jàng ko teg ci balance.
Ah. Waaw.
Waa ji tàmbale làmban na.
Ah.
Teg ci balance.
Ah.
Nga xam ne séddale jukki yi.
Waaw.
Waaw, 100 nit, kenn ku ne yor benn jukki.
Waaw.
Ñu kii. Ñu jël fii yool bi teg nii, yool bi teg nii. Yeneen bi ne yoolub ñett yi ak yoolub làmbanaas bi ñoo tolloo.
Waaw.
Sëñ Sall, ku gëm loolu.
Ah.
Te gëmoo wa xajjatan li man bi dox fen irtada.
Wa hujjatan.
Li ala ma xaalifin ala.
Waaw.
Dangaa taxaw.
Kooku fa problème feebar la.
Léegi bàyyee ko.
Kon daal li ma gis mooy nan dem cardiologue.
Waaye sëñ Sall, ma ciy dolli benn. Boo xam ne fa la ñuy jógee nag dem cardiologie.
Xam ni daal ñeent yi moom bu aanee sawul waaj.
Muy ñeent.
Bu ci mënta dégg waxi Sëñ Tuubaa ci Alxuraan ak sunna.
Non, Xéewal TV moom mënatul ci yow dara.
Waaw.
Yow foo ñu xool fuñ la yóbbu.
Waaw.
Waaye Xéewal TV dencal na ko beneen. Muy ñeent. Kii ngir nga dégg wax xajjatan li man bi dofin irtada. Li ñu wax lépp rëy, waaye xam nga sëñ Sall lu ko gën a rëy mooy Yàlla tànn na aw nit. Yonent bi nee na ca Riyaadu Saalihiin, Yàlla am na aw nit yoo xam ne Yàlla da leen di fay julli.
Julli.
Te julli wunu.
Te julli wunu.
Di leen fay woor.
Te wóorunu.
Te wóorunu. Di leen fay asaka.
Te nattunu ko.
Te nattunu ko. Di leen fay naafila.
Te naafila
Te naafila wunu. Waaye di leen fay aj Màkka.
Aji wunu. Waa ñooñu ñana.
Sëñ Sall, dee ci xare gi nga wax muy shahid gi. Waaw. Yonent bi nee na képp ku faatu say jëf dog na. Waaye Waaw.
Loolu de moo addis la. Nee na ñett dong nga fa mën a bàyyi muy dox.
Waaw, ñett rek moom mooy sadaqatul jaariya ak yooyu noonu mu ko waxee. Ak doom ji lay jàngal alxuraan.
Wallahi.
Wala xam-xam boo fi jàngale woon.
Muy dox.
Muy dox. Xam nga kon sa mbir dog na. Ba tax Sëñ Tuubaa ne amul kenn koo xam ne ci ñi nekk bàmmeel, koo ci yeewoon lenn la lay wax. Ku ci Yàlla waxoon loo bëgg, danaa la dellu si waat àddina. Ngir lu ma doon jëf ci lu baax ma yokk ko, wala safaan ya ma doon jëf ma ba ko.
Wallahi.
Kon xam na ni seeni jëf dog na.
Yëf yi jeex na.
Moo tax Yonent bi ne kullu maytin yuxtamu ala amalihi. Képp koo xam ne néew nga, nee na say jëf moom yuxtamu ala amalihi. Say jëf moom dog na.
Jeex na.
Ñu ne ko ñëpp, mu ne déedéet. Illa allasi maata murabitan fi sabilillahi. Ba mu des ki nga xam ne daa dee ci xare. Jël alalam gépp jox ko Yàlla. Jël bakkenam jox ko suñu borom ba faatu ca. Yonent bi nee na kooku bu tëddee ci biir bàmmeelam, naafila yam daan naafila par guddi. Te mi ngi ci biir bàmmeel. Chaque guddi Yàlla da koy fay yool kuy naafila. Te waxuma la kayfiya de, daa tëdd. Kayfiya gi moom mooy daa tëdd moom.
Fi ne ma nga tëdd.
Ma nga tëdd.
Waaye ña ngi koy fay yoolu ku taxaw di naafila.
Ku taxaw di naafila. Fekk waa ji àjjuma ju jot da doon saraxe. Àjjuma moom mi di kenn ngam daan saraxe. Yàlla dana ana malaayka yi, ñu ne maa ngi, mu ne daggal leen ma yoolu ku saraxe. Lu toll ni lam daan saraxe ngeen dugalal ma ko ci kontam.
Na daan dem ca téere ba.
Na daan dem ca téere ba.
Wallahi.
At mu jot da daan aji Màkka. Zul Xijja su teroo bañ aj toll ci aj, bu Yàlla fay aji, da koy fayaale lam doon aji te léegi ajatul.
Ah, kooku de wax dëgg Yàlla, kii dem Tuubaa ko gën a sonn.
Kooku mooy tëdd lépp di dox.
Wax tëdd muy dox am.
Moo tax Yonent bi ne illa allasi maata murabitan fi sabilillahi fa innahu yansi lahu amaluhu ila yawmil qiyamati. Nee na Yàlla da koy wéy di ko ko fay ba yawmal qiyama. Waaw, loolu gën a garaaw.
Waaye dama ne loolu ku ko mën a gëm ci te muy addis, ndax du waxi gaay yi.
Du déedéet.
Du waxi Masamba, du waxi Mademba.
Déedéet.
Waxi Yonent bi.
Tirmisi moo daa solo addis boobu.
Hadiisun sahiih la.
Abi Daawud daa solo addis boobu. Boo demee ci Riyaadu Saalihiin, da nga ca fekk addis Imaam Nawawi moo andi loolu.
Imaam Nawawi moo ko indi.
Kon loolu addis bu wér la. Jubluwuñ ci ne aj Màkka déedéet tuutal ko. Déedéet. Aj Màkka tëri.
Te ku ko man danga ko war a
Waaye waxi Serigne Touba ji, maanaam nun koy dégg ci alxuraan ak sunna, loolu laay biire loolu.
Ba bañ koo weddi. Ndax ku ñaaw njort ci sëñ bi dafa faatuwaale ko.
Sëñ Touba nee na Yàlla na Yàlla yërëm. Ku ñaaw njort ci man Yàlla Yàlla na ko dimbali.
Loolu lan bañal nit. Moo tax ñu di ko laabire lii.
Moo tax nag Sëñ Saliou jotaay bi indi na ñeent yi.
Attaahimu saakiru.
Attaahimu saakiru nag.
Bi manzilati saa'imi saabir nag. Xanaa ñu dollil ko loolu.
Booboo gën a dee. Gis nga koor ni mu foore.
Waaw.
Nga woor, Yàlla daa sàkkal koor weer. Yaa ngi may dégg? Nga xam da ngay xiif ba ngoon, boole ko say cër nag da nga leen di yar.
Nee na maa koy fayal sama bopp.
Waaw, Yàlla ne koor moom, weeru koor bu jotee sax seytaane la ñuy tënk.
Wallahi.
Yaa ngi dégg, bunti safara yi ñu tëj ko.
Wallahi.
Kon koor foor na.
Koor a rëy.
Sëñ Saliou, bàyyi nga ni am na koo xam ne waa ji woor ba ngoon jot. Taimu asaimu saabir bi manzilati saimi saabiri. As-saimi saabir mooy xam Attaahimu shaakiru boobu laa bëgg a wax.
Attaahimu shaakiru. Bi manzilati saa'imi
saimi saabir. Saimi saabir mooy aji woor ñi nga xam ne aji muñ la. Daa woor muñ xiif, waaye muñ wax lu bon, muñ xool lu bon, muñ dégg lu bon, di jaamu borom.
Wallahi.
Yàlla ne xam nga kooku kooram nga su ma ko ko fayee teg ko ci balance, am na ku tolloog moom te woorul.
Ñu ne kooka la.
Mu ne xam nga la mu ca wax lu mu doon? Mooy ki nga xam ne dañ koo jox aw ñam fekk mu xiif. Mu lekk ci ñam wi ba tubaarkàlla. Daal ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Daa lekk rek sant.
Daa lekk daal di sant.
Taaxim de bokkut ak mutihim.
Déedéet.
Mutihim mooy ki joxe ñam.
Ki joxe ñam.
Taaxim mooy ki lekk ñam wi.
Joxe ñam wa, Yàlla ne day sori. Ki lekk ci ñam wi, yëg ak cant diggam ak boroomam, mooy attaahimu shaakir.
Bi manzilati.
Kooku Yàlla nee na bi manzilati saa'imi saabir, moo ki wóor ba muñ ba Yàlla nangul ko kooram, ñoom ñaar ñoo tolloo sawab, donte nag bokkuñu kay fii.
Yonent bi ko wax.
Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Majja daa solo addis bi. Ibn Jabaan solo ko. Abi Daawud solo ko. Tirmisi solo ko.
Maa ngi ca Buxyatul Muslimin.
Man ca Buxyatul Muslimin.
Wallaahi.
Kon loolu boo ko gëmee, nangu ko ci alxuraan, nangu ko ci sunna. Bu fekkee mënoo dégg wa hajjatan liman bi doxin irtada ci buntu boobu, déggoo ko ci buntu Sahih, déggoo ko ci buntu Joxe sa alal ci yoonu Yàlla, déggoo ko ci buntu Sadaxa, déggoo ko ci buntu ataahimu shakir.
Sahih. Infaaxu fi sabilillah. Sadaxa.
Xam nga nuy def?
Nan dem cardiologie.
Dañuy dem cardiologie.
Nan dem cardiologie.
Cardiologie nag moom, boo service la boo xam ne boo duggee hôpital ci seen xol feebar.
Ndax allasiina hum fi quluubihim marad.
Waaw, ñooñu la.
Ci nga bokk yow.
Seen alxalbu kal maliki fil a'da'i mahma yamin tamit naa.
Kooku daa dugg ci lahum xuluubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun.
Yan Médicament nga koy jox?
Médicament bi ko cardiologie jox tey mooy istixfaar.
Waaw. Istighfar.
Waaw, kooku nay tuub.
Saari'u ilaa magfiratin min samaawaatu wal ardu Lil muttaqin.
Wa jannatin harduha uhidat. Ndax kooku daa feebar. Ndax xolam a tëju. Kii amatul problème alxuraan. Kii amatul problème sunna.
Ndax leer na.
Ndax alxuraan ak sunna moom bu doon moom la am problème am. Jotaay bi andi na ko nu mën a dégg waxi sin bi. Ki problème xol la am. Xol bee tawat. Tawat nag ci position dana am.
Tawat ci nu mu tuddati. Xol bu def bàkkaar nag, bàkkaar day tëj ab xol. Bu tëjee ab xol nag, xol ba leeru Yàlla du ci dugg. Moo tax lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa lay doon. Mooy xol boo xam ne dana diglu waaye du dégg. Kooka nag istixfaar laa ko jox tey. Première bi mooy dañuy dem ci sunna. Danañ ko officiel nii ci écran bi. Sayyidul istixfaar muy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana habduka wa ana ala ahdika wa wahdika mastata'tu ahuusu bika min sharri ma sanahtu aboo laka bi nihmatika alayya wa aboo bi danbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa anta. Loolu mooy sayyidul istixfaar, na ko saxoo. Yonent bi nee na istixfaar yépp boo mënee def astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi baax na, waaye bii mooy sang bi. Bii nag na ko baril, na saxoo di tuub. Na xam nga lu tax? Ndax loolu li ko wéral mooy Yàlla moo ne yonent bi fa in yasi illahu yaxtim xalaa xalbika wa yamhu llahu albaatila wa yuhiqal xaqa bi kalimatihi innahu alimun bi saati sudur. Waaye lu mu ca teg, wa huwa allati yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxfu ani sayiaati wa yaxlamu ma yafxaluun. Su ma neexoon ma tëkk sab xol ba leer dootul dugg, dootul dégg dara ci mbirum Yàlla. Daa nekk waaye defewuma ko noonu, ndax man lu ma neex lay def. Daat cay teg nag aayab dee leen tuub ndax maay nangu tuub li. Ci leen dégg ne kon ndekete lay waral tuub muy bàkkaar day tëj ab xol. Kon nay def istixfaar. Kon allahumma anta rabbi ngi noonu muy sayyidul istixfaar. Su ko dee def xolam mën naa laab ba tàmbalee dégg mbirum Yàlla. Wala boobu bu fekkee ne Boubacar jafe na ko, ndax wa yasfi sudoora qawmin mu'minin wa yushib xaysa qulubihim, Yàlla da caa teg wa yatuubu llaahu alaa man yashaa. Nee na am nañu seen xol feebar, laaj na faj. Laata aaya bi daan rek mu ne dee leen tuub. Kon ndekete lay feebar loo xol bàkkaar da caa bokk. Léegi nag sayyidul istixfaar a ngi noonu, bu ko mënta xam te di murit, ma jox ko benn xasida tey, xasida ak astaxfirullah bihi di xasida ak Sëñ Tuubaa. Xasida gaa ngi noonu, ñu leen koy officiel ci tuub gun nangu ba noppi la. Te it tuub googi bu ko dee saxal muy astaxfirullah bihi di ko jàng suba ak ngoon, wala gën jaa néew bu set na ko jàng benn yoon, lu mu gën a bari gën a baax. Xam nga lu tax? Bu boobaa danañ ko jéggal, waaye dana ca jaare di dégg waxi sin bi, ndax sin bi ko wax ca biir. Boubacar tubtu lahu min jumlati saqaa'iri mahal kabaa'iri wa min damaa'iri xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma. Da caa teg fahim ni yàlla xilma wasidni xilma wa xamalan wa adaban wa fahma rabbi liksi fil huluma naafiha waccal xayaati min saqaayin maaniha. Yàlla ginnaaw boo ma jéggalee bàkkaar yépp yu ndaw yi yeeg yu nëbb yeeg yu feeñ yi, yu njëkk ak yu mujj ak yu dikkagul, jaaral nag ci njëggal gi ubbi sama xol, xamal ma xam-xam yu nëbb yi ba ma amal ma ak dégg, ma amu xam-xam di dégg di gis secret yi. Iksif liyal asraara wal xawaamida yaa xayra man kasafa siran xaamida. Ndekete kon ku bàkkaar tëj sab xol doo gis asraar yi, doo gis xam-xam yi, doo amuk dégg. Kon astaxfirullah bi ngi noonu Boubacar cardiologie tey lool.
Wallaay cardiologie bi am na solo. Ndax wax yu toll yi waxi Serigne Touba yi nga xam ne ay leer la. Wax yooyu ku sa xol leer ci dugg mënoo ko dégg.
Mënoo ko dégg.
Yàlla nañu ko Serigne Touba dimbalee.
Amiin.
Te ndax Serigne bi lu mu wax alxuraan, lu mu wax sunna la. Jotaay bi nag day ñëw rek di laaye biire. Wax yi nga xam ne ay cëy la ci pénc bi. Serigne Touba Yàllaa ñu ko dimbalee. Serigne Touba Yàllaa ñu ko yërëme. Serigne Touba Yàllaa ñu ko terale. Waaye Serigne Touba Yàllaa ñu ko sagal. Waxam yooyu dañ ko war a jël def ko ay raaya di ko ndamoo di ko sagoo. Waaye nag di sant Serigne Touba. Ndax Serigne Touba Yàlla ci jëmmi boppam moo woo malaayika yi jinne yi ñëpp di sant Serigne Touba. Nee na Yàlla sant na ma inda jami'i jundihi, ca kanamu ca pays ba ca gaayam tànn la teg di leen sant. Kon sëñ bi nañ koy sant rek. Kon sëñ Saliou, kon yegg nañ fi ñu war a tëj jotaay bi.
Jox leen dig daje.
Incha allah suñu jotaay bii di ñëw.
Nga xam mooy juróom-ñetteelu.
Ñu ubbiwaat beneen cëy ci biir cëyi Serigne Touba yi.
Ci biir Touba.
Buñ ca yeggee nag danañ jukkiwaat ban cëy la ñuy ubbi ci diggante Serigne Touba ak Touba. Kon tawil lana umrana sahih lana badana.
Wa hab lana rusda wa tawfiqa yàlla.
Wa salliyan ala nabi wa sallimi.
Waqdi bihi haajata kulli muslim. Jërë ngeen jëf.
براس من بارزني براس من يبارز منتقما